Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 12 ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru avril ci atum 2023. 12 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. Allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax lay mbir moo di digganteem ak Yàlla sunu boroom kiiraay doxu ci. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawata almaslum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h46, 5 waxtu yi tegal 46 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu wu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h38, waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.